بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين وعلى من دان بدينه إخلاصا وإحسانا إلى يوم الدين. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante Borom bi subhaana, julli ci yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, ñuy fas yéene nag way ci jànga téere wile di Kitaabu Tawxid, muy téere woo xamante ni kàng fore l'islam boobee di Muhammad ibn Abdul Wahab, yal na ko Yàlla yaram, moo ko taalifoon, di ci leeral nag buntu bi gën a mag ci buntu diine. Bu la neexee sax nga ne mu ci leeral ndeslaayu diine wile, muy wéetal gi ñu war a wéetal Borom bi subhaana ci mboolem seen xaaju jaamu yi, jegleel ko moom kott walis keneen wala leneen. Yàlla nag ci mbaaxam ak yërmandeem yombaloon nañu ba ñu jël ci aslëf ba tey jii, bu soobee Borom bi subhaana, ñu war a nag ubbi bunt gu bees. Ñu ñaan Yàlla subhaana lépp loo xamante ni dina fi rot mu nekk lu wér, lu sax ci Alquran ak sunna, waaye lépp loo xamante ni jub na fi, lenn bañ ko jubal lu dul sàkku ci ngërmane Borom bi subhaana. Tafaddal ya walad.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية، وعلى آله وصحبه ومن استن بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب قول الله تعالى: أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون ولا يستطيعون لهم نصرا. الآية.
Mbokk jullit bi, fii nag borom téere bi dafa ubbi buntu woo xamante ni nag mu ngi ko dippee benn ci lay Alquran yi, mooy laaye goo xamante ni nag dafay wax rek ci buntu wile, muy ci wéetal gu ñu war a wéetal Yàlla ci jaamu gi. Buntu wi, mbokk jullit bi, borom téere bi nag da ko ubbi ngir samp ci lay goo xamante ni dafay leeral di firndeel ni Yàlla, keneen ku dul moom jaamu ko neen rek lay mën a ne. Buntu wi, mbokk jullit bi, borom téere bi da ko ubbi ginnaaw buntu yu wees nga xamante ni yépp ci ñaan lay wax ak xeetu ñaan, comme wàllu sàkku muslu ak yu ni men. Ginnaaw loolee nag mu toftale ci buntu wi ngir nag, comme ni mu la waxoon fële, ni mbir yooyo tere nañ la yow jullit bi, tere nañ la yow doomu aadama bi, tere nañ la yow jinne bi, tere nañ la yow mukallaf bi, muskallaf bi, tere nañ la mbir yooyo nga jox ko keneen ku dul Yàlla. Buntu yooyo loole la doon leeral. Fii nag mu lay leeralal li tax, lan mooy illa, lan mooy sabab bi tax Yàlla tere ñu ñaan keneen ku dul moom, lan mooy illa, lan mooy sabab li tax Yàlla tere ñu muslu ci keneen ku dul moom, lan mooy sabab, lan mooy illa li tax ya bi tax Yàlla tere ñu sàkku ci keneen muslu. Kon boog mbokk jullit wi, buntu bu am solo la. Waaye laata ñuy xuus ci buntu wi, mbokk jullit wi, dafay laaj ci ñun ñu taxaw ci ay tomb, ci tomb yoo xamante ni dinañu leeralal Alquran nan la woote ci tawxid. Mbokk jullit wi, réere wuñu mbir ñun ñëpp ni lii di tawxid mooy mbir mi gën a rëy bi Yàlla sakku ci doomu aadama yi. Leere wuñu, réere wuñu mbir Ni tawxiid moom mooy jubluwaay gu mag gi tax Yàlla bind doomu aadama yi, Yàlla bind jinne yi. Te it lii di safaanam muy bokkaale mooy ñaawteef gi gën a ñaaw ci ñaawteef yi. Lii di bokkaale mooy li gën a mag lu mën a alak doomu aadama bi, aha, ci àdduna ak alaxira. Alquran nag, mbokk jullit wile, pour layal tawxiid, woo nit ñi, génne ay lay yu leer nañ ñi ni bëccëg ni tawxiid la ñu war a defal Borom bi subhanahu wa taala, moo ni Yàlla rek la ñu war a jaamu walis keneen. Alquran da cee indi ay lay yu baree bare. Bokk na ci lay yooyu lu ñu tuddee ci xam-xamu lislaam al adilla al aqliya, mooy lay yoo xamante ni naam ci Alquran la rot, naam ci sunna la rot, waaye nag xel day firndeel loolee Alquran tegtale, xel day firndeel loolee sunna tegtale. Moo tax ñu tuddee ko al adilla al aqliya. Naam, moom la tubaab bi tuddee preuve rationnelle. Naam, ay adilla la yoo xamante ni, aha, ay lay la yoo xamante ni xel da ko nangu te mu dëxañu nag ci biir Alquran, dëxañu ci waxub yonante bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi. Mbokk jullit ñi, xoolal Yàlla subhanahu wa taala pour wax la rek ni am na ay lay yoo xamante ni lay yoo xam xel da ciy daj te mu ñëw ci Alquran. Déglul sa Borom subhanahu wa taala di wax ak yonante bi ne nag na wax ak yéeféer yi di jaamu leneen lu walis Borom bi subhanahu wa taala. Mu ne ko: qul, waxal yow yonante bi, waxal. Te wax nañ la ni Alquran yëpp yonante bi la ko war a wax, waaye nag laay yi nga xamante ni am na qul, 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 waxal, waxal, moo ni loolee moom moo ni mbir yooyu gën na cee feddeliku ñu beral ko. Te loolee nag dafa bëri ci aay yi wax ci tawxiid. Qul araytum ma tad'uuna min duni llah aruni maada xalaqu min al ard am lahum shirkun fi samawat. Mu ne yonent bi, wax leen ni xabare leen ma xabar goo xamante ni nag day tegu ci ay lay, ay firnde yoo xamante ni amul luñ ci lam-lame. Wax leen ma yii ngeen di jaamu walis Borom bi, yii ngeen di ñaan walis Borom bi. Aruni maada xalaqu min al ard, wax leen ma lan la ñu bind ci kaw suuf, lan la ñu sàkk ci kaw suuf. Naam, wax leen ma lan la ñu sàkk ci kaw suuf, wala nag ñoom dañoo am lu bokkaale goo xamee ni am nañ ko, mooy moomeel am na gu ñu am ci asamaan bokk koog Borom bi subhanahu wa taala. Naam, mbokk jullit ñi, lay yi nga xamante ni mën nañ ko tuddee al adilla al aqliya li tawxid mooy lay yoo xamante ni, aha, layub xel la, layub xel la yoo xamante ni day firndeel ni Yàlla rek la ñu war a jaamu walis keneen. Ci Alquran ak sunna bari na, bari na. Bokk na ci lu ñu tuddee al istidlal bi ar rububiya, mooy léeg-léeg Yàlla dafay tegtalewoo rububiya pour wax nit ñi ni moom rek la ñu war a jaamu. Romboon na, mbokk jullit ñi, ne buñ ne rububiya mooy ni gëm ni Yàlla kott moo bind, Yàlla kott mooy wërsëgale, Yàlla kott mooy buur, Yàlla kott mooy doxal mbir yi, Yàlla moo yore moom kott njariñ ak lor, moom dong mooy yëkkati ku ko neex, mooy wàccee ku ko neex, moom dong mooy dundal, moom dong mooy rey, moom dong mooy def yu ni mel. Loolee nag muy tawxid rububiya. Yàlla da ci tegtalewoo pour wane ni moom ndegam yooyo moom moo ca wet, kenn fekku ko ci, kon it moom dong la ñu war a jaamu. Mbokk jullit wi, képp koo xamante ni fas na ni Yàlla rek moom moom a rububiya, moom dong moo bind, moom dong mooy rey, moom dong mooy dundal, moom dong mooy wërsëgale, moom dong mooy doxal mbir yi, moom dong moo am di mën a lor, mën a njariñ. Képp koo xamante ni saxal nga loole, xel li mu jàpp mooy ni kon boog da nga war a jaamu Yàlla moom kott, bañ ko wutal nend wala bañ ko wutal natango wala bokkaale. Képp koo xamante ni saxal na yooyo mbir, li xel jàpp ni mooy ni kon boog dafa war a saxal ni Yàlla rek la ñu war a jaamu walis keneen.
Képp koo xamante ni saxal na ni Yàlla moom dong moom yooyoo mbir, mooy njëriñ, mooy lor, mooy doxal mbir yi, kon boog kooke warul jaamu keneen ku dul Yàlla. Xel loolu la jàpp. Warul sàkku ci keneen ndimbal ku dul Yàlla. Warul sàkku ci keneen mu musal ko ca li mu ragal ku dul Yàlla. Warul sàkku ci keneen mu wallu ko ci li tabbi ci moom dib safaan ku dul ci Yàlla subhanahu wa taala. Loolu la xel jàpp. Mbokku jullit ñi, képp koo xamante ni donc gëm na yooyu mbir, war na jaamu Yàlla moom kottu walis keneen. Moo tax képp koo fekk muy jaamu keneen ku dul Yàlla, wala du sàkku ci keneen ku dul Yàlla wallu wala ndimbal wala yu ni mel, xamal ni tawxiidu rububiyam mooy ni gëm ni Yàlla rek moo bind, ni Yàlla rek mooy rey, ni Yàlla rek mooy dundal, ni Yàlla rek mooy wërsëgale, ni Yàlla rek moo mën a njëriñ, moo mën a lor. Gëmam gu loolee des na, gëmam loolee des na. Moo tax nag comme kat gëm ni Yàlla moom rek mooy def yi mbir, lu mu wundu ci xel, lu mu wundu mooy ni kon boog da nga war a jaamu Yàlla moom kot. Loolu la xel jàpp. Loolu tax Yàlla di tegtaloo gëm googee mbir yooyo ngir wane nit ñi, ngir wan nit ñi ni moom rek lañu war a jaamu. Déglu sa Borom subhanahu wa taala muy wax, mu ne yaa ayyuha nnaas, mu ne yaa ayyuha nnaas, yéen nit ñi. Li tax mu ne yaa ayyuha nnaas, ndaxte nit ñi koo ca wax kan moo sàkk, mu ne Yàlla. Kan mooy wërsëgale, mu ne Yàlla. Kan moo yore lor ak njariñ ca loxoom moom kot, mu ne Yàlla. Kan mooy dundal, mu ne Yàlla. Kan mooy rey, mu ne Yàlla. Comme que gëm ngeen yooyu, déglu leen woote bi. Yaa ayyuha nnaas udkuru nicmata Allahi alaykum. Yéen nit ñi, fàttaliku leen xewalu seen bopp, seen borom ci yéen. Fàttaliku leen xewalu seen borom ci yéen. Moo ni xewal goo leen mënti am, bu feeñ ak bu nëbbu, xewal goo leen mënti am ci Yàlla la jóge. Kon boobu fàttaliku leen xewalu seen borom. Hal min xaaliqin gayru Allahi yarzuqukum min alsamaai wal ard. Ndax am ngeen keneen koo xamante ni moo bind walis Yàlla bu leen di wërsëgale ci kaw ak ci suuf, ci asamaan ak ci suuf? Ñoom gëmuñu loole. Lu ñu gëm, lu ñu gëmoon moo ni Yàlla mooy wërsëgale moom kot. Mu ne leen nag, ndax am ngeen keneen koo xamante ni moo sàkk, moo bind walis Yàlla, te di jëlee wërsëg bi di ko jëlee ci saw kaw ak ci suuf? Loole ñoom gëmuñu loole. Lu ñu gëm ni kooke loole moom Yàlla koy def, muy rububiya. Mu taftale ci mu ne kon bokk laa ilaha illa hu fa anna tufakuun. Kon bokk amul ku ñu war a jaamu ku dul moom. Kon bokk li tax, lan moo tax ngeen wëlbati ginnaaw, won ginnaaw woote googe ni Yàlla rek la ñu war a jaamu, te gëmoon ngeen ni, jàpp ngeen ni moom dong mooy wërsëgale, moom dong moo sàkk, moom dong moo bind? Kon bokk li tax jaamu woo leen ko moom kot, ngeen wëlbati ginnaaw? Loolee dafa xel, dafa wute xel, dafa sawaanoog li xel jàpp. Kon bokk, bokk jullit ñi, dafa bokk ci lay yi nga xamante ni lay Alquran la pour wane ni Yàlla rek la ñu war a jaamu. Lay yoo xamante ni lay xel la, mooy lii di rububiya, jàpp gi ñu jàpp ni Yàlla moom dong, gëm gi ñu war a gëm ni moom dong moo bind, mooy wërsëgale. Loolee lu mu wundu, kon boog xel li mu jàpp, ku fas loolee ci Yàlla moom rek nga war a jaamu, moom rek nga war a jaamu. Bokk na ci lay xel yi Alquran indi pour wane ni Yàlla rek la ñu war a jaamu, lay tegteloo gi Yàlla tegteloo ci mot gi mu mat moom borom gi, mot gi mu war mat moom borom bi ci ay turam. Mot gi mu mat mooy al istidlal bi kamalihi fi asmaihi wa sifatihi, mooy mot gi mu mat moom borom bi ci ay turam, ci ay melokaanam, waaye fi wa afaalihi, ci ay jëfam. Ndax loolee mot googee nga xamante ni amul benn ayib ci turam yi, amul benn ayib ci melokaanam yi, amul benn ayib moom borom bi.
Wala benn wàññeeku wàññeeku, benn gàkk-gàkk ci lan, ci jëfam yi moom borom bi amul. Loolee buñ ko saxalee, lan la xel jàpp? Donc kon xel lu muy jàpp mooy ni bu ñu saxalee ni Yàlla moo mat ci ay jëfam, moo mat ci ay turam, moo mat ci ay melokaanam, kon xel lu mu jàpp, kon boog moom la ñu war a jaamu. Xol yi ci moom lañ ko war a wéer. Xol yi moom moo ci moom la ñu war a bëgg mu fees dell ci xol yi. Moom rek la ñu war a jaamu, ndax moom rek moo mat ci ay turam, ci ay melokaanam, ci ay jëfam, moom borom bi subhanahu wa taala. Ndax nag jaamu kii lañ ko war a defal. Jaamu ki ñuy jaamu dafa war a lamboog ñaari mbir, mooy alkamal fi nafse, mooy moom ci jëmm boppam dafa war a nekk ku mot, mot ci ay turam, ci ay melokaanam, ci ay jëfam, ci ay atem, dafa war a mot. Waaye it moom borom bi, moom ki ñuy jaamu dafa war a nekk ku mën a njariñ ñi muy jaamu, ñi koy jaamu, ku mën a jariñ ñi koy jaamu. Loolu taxoon Yàlla wax: walillahi al asmaul husna fad'uuhu biha. Yàlla moo yore tur yu mat ya, kon boog ni ngeen ko jaamoo ci tur yooyo, ni ngeen ko ñaan ci tur yooyo. Xoolal fii mbokk jullit wi, dafa ne Yàlla moom moom tur yu mat ya. Tur yu mat yooyo, li tax mu mat bokk na ci li mu ëmb ci ay melokaan yu mat, melokaan yoo xamante ni amul benn gàkk-gàkk. Comme boog moom moo am melokaan yu amul gàkk-gàkk, tur yu mat sëkk, kon boog moom la ñu war a jaamu. Moo tax mu ne fad'uuhu biha, ni ngeen ko jaamoo ci tur yooyo, waaye ni ngeen ko ñaan ci tur yooyo. Ni ngeen ko jaamu ci tur yooyo, ni ngeen ko ñaan ci tur yooyo. Ki ñuy jaamu kon boog dafa war a mot, am ay melokaan yu mot, waaye dafa war a nekk koo xamante ni mën na jariñ. Te nag jariñ ak lor ci loxo kenn rek la nekk, muy Allahu rabbu samawati wal ard. Moom dong mooy jël ay xéwal sambartal ko ci jaamu yi, jaamam yi. Déglool borom bi li muy wax pour wane ni moom dong mooy al mutafaddil bil an'am. Aha, moom dong, aw bil in'am, moom dong mooy ki may jaamam yi xéwal yi ñuy dund. Muy wax moom borom bi: alam taraw, xanaa yéen gisoo leen, yéen ñi weddi, aha, yéen ñi jaamu keneen ku dul Yàlla. Alam taraw, xanaa gisoo leen, anna Allaha saxara lakum ma fi samawat wa ma fi l ard. Yàlla moo leen tàggatal li nekk ci asamaan ak li nekk ci suuf, lépp moo ko tàggat, moom dong, kenn fekku si ko. Wa asbaga alaykum ni'amahu zahiratan wa batina. Waaye mu tuur ci yéen xewalam yi, moo xam yi bëri te fes wala yi nëbbu, moom borom bi moom kot. Kon boog bu ñu gëmee ni borom bi moom moo mot ci ay melokaanam, ci ay turam, ci ay jëfam, moom borom bi rek moom moo mat. Kon xel li mu jàpp mooy ni kookee mat la ñu war a jaamu. Mbokk jullit wi, kookee rek la ñu war a jaamu, la xel jàpp. Naam, bokk na tamit ci lay yoo xamante ni lay xel la yu Alquran indi, sunna si yonent bi feddali ko, mooy Yàlla tegtaloo gi muy tegtaloo, al istidlal bi naqsil aliha, tegtal gi muy tegtaloo ci lompoñ yi nga xamante ni, aha, leneen lu ñuy jaamu Yàlla lompoñ na ko. Aha, ñàkk mot gi mu ñàkk mot lépp lu ñuy jaamu wolis borom bi subhanahu wa taala. Bu nekkee nag saxal nañu, xam nañu ni leneen lu ñu jaamu, lu mu mënti doon, loolee lu manqué la, loolee lu motadi la, loolee lu am ay gàkka-gàkka la. Naam, bu jàpp xel dajee loolee, kon boog lu xel di jàpp mooy ni loolee waruñu ko jaamu, ndax motul, ndax motul, ndax dafa lompoñ. Loolee kon boog yelloowul ñu koy jaamu. Loola tax Yàlla tegtaloo lu ni mel, mooy, aha, ñàkk a mot yi nga xamante ni lépp lu ñu jaamu wala si Yàlla ñàkk na ko mot, pour wane ni xel lu mu jàpp, kon boog yii war ñu ko jaamu, Yàlla rek la ñu war a jaamu. Déglul sa borom muy wax.
Mu ne wattaxadu min dunihi alihatan. Mu ne ñoom de utal nañu seen bopp, aha, walis Yàlla ay leneen lu ñuy jaamu. Aha, yeneen yooyu ñu jaamu, lan mooy seen melokaan? Ndax dañoo mot ba ñu yeyoo ñu jaamu leen, jël leen di leen jaamu? Yàlla mu ne laa yaxluquuna shay'an. Yeneen yooyu ñu jël, taamul ko seen bopp, tànnal ko seen bopp, di leen jaamu, laa yaxluquuna shay'an, duñu bind dara, dara, dara. Laa yaxluquuna shay'an. Xoolal fii, mudaari la wax, mooy dalil ala al istimrar, mooy ni melokaan googe ñàkk bind dara, loolu day continuer ila abadan, ila al abad, ila al abad. Wa hum yuxlaquun, mooy ni binduñu dara te ñoom sax dañ leen bind, sàkkuñu dara te ñoom sax dañ leen sàkk. Wala yamlikuuna li anfusihim darran wala nafa. Ñoom yoraluñu seen bopp, seeni jëmmu bopp, ñoom yooyu mbir ñu jàpp, yoraluñu seeni jëmmu bopp lor wala njëriñ. Wala yamlikuuna mawtan wala xayaatan wala nushura. Yoruñu seen loxo, du dund, du dee, du dund, du dekki. Munuñu rey kenn, munuñu dundal kenn, munuñu dekkal kenn. Mooy ni, aha, naaqisa, alihatun naaqisa, la tastaxiqu al ibada. Mooy ni, aha, ay mbir la yoo xamante ni nit ñi jëlal nañ ko seen bopp di ko jaamu, te ñu nekk ñu lompoñ, ñoom ay gàkk-gàkk motati, yelloowuñu benn yoon. Ànd ak ni ñoom ñu ngi ànd ak melokaan yu ni men, yelluwul benn yoon, xel warul jàpp benn yoon ni war nañ leen jaamu, ndax ñoom seen jëmmu bopp mënuluñu seen bopp dara. La yamlikuuna li anfusihim darran wala nafa, yoraluñu seen bopp lor wala njëriñ. Kon bokku ni men li tax ñu koy jaamu? Loola taxoon Yàlla melele ñi koy jaamu melokaan gu doy war. Ñi jaamu ñii nga xamante ni jaamu leen wuteeg nag xel, jaamu leen xel munu ko jàpp, ndax mota gi ñu àndal. Waaw, kii nag wuteeg Alquran, wuteeg xel, jël ñii di leen jaamu, Yàlla melele ko, nataal ko nataal goo xamante ni gu doy waar. Mbokk jullit bi, Yàlla di wax: mathalu alladina ittaxadu min duni illahi awliya. Mu ne boo doon gaam-gaamle, di gaam-gaamle ñi ut keneen, wéeru ci keneen ku walis Yàlla, boo doon gaam-gaamle ñi wéeru ci keneen walis Yàlla, nan lañ leen melale? Mu ne ñu ngi mel ni ka mathalil ankabut, day mel ni jargoñ rek, day mel ni jargoñ, ittaxadat bayta, day mel ni jargoñ goo xamante ni, aha, moo lent benn néeg. Wa inna awhana albuyut la baytul ankabut law kaanu yaalamuun. Yàlla mu ne te nag lu ñëpp xam la ni, aha, kër gi gën a doye di ci kër yi, kër gi gën a doye di ci kër yi mooy këru jargoñ. Naam, kii jaamu, aha, keneen ku dul Yàlla, kookee jël na weer boppam ci kan? Ci koo xamante ni ku lompoñ la, koo xamante ni xel bu woy du wéeru ci lu ni mel. Bokk na ci al adilla al aqliya al mustadal biha fi matalib at tawxid, mooy ni bokk na ci, aha, layb xel yoo xamante ni, aha, Alquran indi na ko pour wane ni Yàlla rek la ñu war a jaamu, keneen waruñu ko jaamu. Aha, mooy misaal yi Yàlla di joxe ci Alquran. Yàlla joxe na ay misaal yu bare yoo xamante ni loolu lañ tudde dalilun aqli. Dalilun aqli mooy, aha, lay la boo xamante ni xel da koy daj, xel da koy daj. Naam, képp ku xool yooyu misaal yi Yàlla joxe ci Alquran, settantal ko, dina xam ni Yàlla rek la ñu war a jaamu. Bokk na ci misaal yooyu li mu wax fële ci Ruum, Mu ne daraba lakum mathalan min anfusikum, mooy ni Yàlla du sore ak yéen, yéen seen biir bopp, yéen seen jëmmi bopp lay léebu gi ci yéen lay dellu. Yàlla mu ngi leen di léebu, léebu goo xam ne ci yéen lay dellu. Mu ngi leen di jox misaal goo xamante ni ci yéen lay dellu. Naam, lan mooy misaal bi? Mu ne hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka fi ma razaqnakum. Mu ne ndax seen jaam yi ngeen jël, ñu nekk seeni jaam, ngeen jënd ko, jënd leen seen alal, ñu nekk seeni jaam. Ndax seen jaam yooyo di ngeen nangu alal gi ngeen am, mooy njur gi, mooy bay gi, mooy kër yi, mooy nangam ak sangam. Jaam yooyo di ngeen nangu ñu nekk bokk ak yéen yooyo alal, nekk seen naataango ci yooyo alal? Est-ce que d'accord ngeen loole? Jaam ñi nga xamante ni yéen a leen a jënd ak seeni alal, indi leen, am nag seeni jur, am seeni mbay, ami seeni kër ak yu ni mel. Ndax nangu ngeen yéen jaam yooyo, ndax nangu ngeen jaam yooyo nekk ak bokk ak yéen alal googee? Ndax nangu ngeen lool? Mu ne hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka fi ma razaqnakum fa antum fihi sawa. Ndax yéen jàpp nangu ngeen jaam yooyu bokk ak yéen alal googee, yem ak yéen ci seeni alal? Taxaafuunahum ka xiifatikum anfusakum. Ndax nangu ngeen jaam yooyu bokk ak yéen seen alal comme ni nga xamante ni gor, yeneen gor yi di ngeen bokk ak ñoom alal ba di leen sedd cër, di leen bàyyi xel? Ndax nangu ngeen seen jaam yi it bokk ak yéen seen alal googe, ngeen leen sedd cër, di leen bàyyi xel? Yàlla mu ne na kadhalika nufassilu al ayat. Waaye nii la ñuy faram fàccee lay yi ak aaya yi. Li tax? Li qawmin yaqiluun, ñeel xel, ñeel borom xel yi, ñeel borom xel yi. Mooy ni ku xelu, mooy ni nit. Masal bi, comme lu Ibn Taymiya di wax, Yàlla da ko joxe pour nit ñi settantal seen xel ba mën a xam ni jaamu keneen ku dul Yàlla munu xel d'accord ci, xel gu way munu ko nangu, xel gu way gu wér munu ko nangu. Naam, ndax kenn ci doomu aadama yi du nangu aw jaam, jaam boobee bokk ak moom alal gi mu am, alal gi ko Yàlla wërsëgale, moo jaam bi ak moom ñu bokk ko. Kenn nangu loole. Waaw, bu nekkee yéen nangu woo leen loolee ak seeni jaam yi, kon bokk nan ngeen di nangoo, nan ngeen di jëlee ay jaam ci jaamu Yàlla yi, def leen naataango Yàlla, jox leen ci cëru Yàlla, jox leen ci cëru Yàlla, ba cër gi nga xamante ni cëru Yàlla rek la di jaamu, ngeen jox leen ko. Yaakaar gi nga xamante ni cëru Yàlla la moom kot, ngeen jox leen ko. Ragal gi nga xamante ni cëru Yàlla rek la, ngeen jox leen ko. Ragal leen comme ni ngeen ragalee borom bi. Loolee xel mënu ko nangu, loolee xel mënu ko nangu. Kon boog yii yëpp, lii yëpp lu ñu tuddee adilla aqliya li isbaati at tawxid, lii yëpp ay lay la, lay xel yu Alquran indi pour saxal ni Yàlla rek la ñu war a jaamu. Buntu wi nag lay yu ni mel te ca fees moom la rotal pour wan la ni li jiitu woon ñu waxoon la ni kenn warul woo keneen bu amee njàqare wala tiitaange gu ko dal dab ku dul Yàlla. Kenn warul sàkku ci kenn muslu ku dul Yàlla. Kenn warul ñaan kenn ku dul Yàlla. Buntu wi da ko ubbi nag, daxañ ci lay yu ni mel yu lay firndeel li jiitu woon. Xam naa ñu yam fii, mbokk jullit bi, ba ëllëg ñu nag soobu ci buntu wi, faram-fàcce li mu ci rotal moom Ibn Abdul Wahab, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ci ay lay yu ni mel yuy leeral ni Yàlla kott lañu war a jaamu walis keneen. Keneen ku ñu jaamu, moo xam tolluwaay gi mu mën a am, jaamu giñ koy jaamu aw neen la.
Ñu ñaan Yàlla subhaana mu may ñu tawxiid, musal ñu ci bokkaale, dundal ñu ci tawxiid, rey ñu ci tawxiid. Ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala ñu nekk ci ñiy woote jëme ci tawxiid, si suñuy wax ak si suñuy jëf. Ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala suñu waajur yi nga xamante ni jiitu nañu, Yàlla na leen yërëm, dugal leen àjjana, baal leen seen bakkaar, ñoom ak mboolem jullit yi nekk biir barsax. Suñu dëkk woowee di Sénégal, Yàlla def ca jàmm, Yàlla def ko muy dëkku tawxiid, dëkku sunna, jubale nit ñi ci li nga xamante ni mooy dëgg, def ko muy nekk dëkk bu naat, naat goo xamante ni du jural askan wi aw beew wala fàtte Yàlla wala fàtte diine l'islam, waaye naat goo xamante ni da leen jural ñu gën a ngoy si seen diine, gën a jàpp ci Alquran ak sunna, gën a wéetal Yàlla subhaana, waaye it watatu topp yonant bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi ci lépp loo xamante ni gaaral na ko xeet wi, jëlee ko ci Borom bi subhaanahu wa taala. Ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu bëreel ci dëkk boobee borom xam-xam yoo xamante ni xam-xam gu sell lañ yore, waaye it mu may leen lixlaas, may leen aafiya ak jot, ak tamit farlu goo xamante ni dañ koy farlu ngir leeral xeet wi, leeral askan wi seen diine, bañ cee wut place wala palto, waaye def ko rek ngir Yàlla subhaanahu wa taala. Ñi Yàlla jiiteel ci dëkk wi la, Yàlla na leen Yàlla sàmm, sàmm goo xamante ni gu mat la, leeral seen xel ak seen xol, teg leen ci siraatal mustaqim, yombaleel leen liggéey wile, barkel leen ko, yóbbu ko fu sut seen yaakaar wala yaakaaru xeet wi. Yàlla def leen it ñu tënk xeet wi ci Alquran ak sunna, mooy lépp loo xamante ni ñu ngi koy attewoo wala boog nit ñi ngi koy attewoo te jëlee ko ci leneen lu wuuteeg Alquran ak sunna. Hada wal ilmu inda Allah, wa salawatu rabbi wa salaamuhu ala alhabibi almustafa wannabi almujtaba xalili rahman Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man daana bidinihi ila yawmi ddin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.